قصائدي من معجزات المنتقى، صلى عليه من هداه وانتقى. قصائدي من معجزات المنتقى، صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.
Sant Yàlla sunu borom rek, te yeesalaat tamit sunu jaayanteeg Seexul Xaddim te sant ko, ndax dëgg la, ay doomu aadama lañu te loolu ak cant war na ci, ay jullit lañu te ak cant war na ci, ay murit lañu it. Loolu muy beneen xaas boo xam ne Sëñ Tuubaa moo nu ko faggul, ndax kenn ku ànd ak moom koo xam ne du moo la tànnal boppam amul. Surtout lazi shaa al illahu wal illah yasaaw ma shi'tu bila durin wala. Kon lu ko soob rek moo tax nit mën a ñëw bokk ci njabootam. Tawfeex yooyu yëpp bu dajee nag, Sëñ Muntaxa wooñu ci liggéeyub cant, ndax liggéeyub cant moom mooy liggéeyu ndimbal, mooy liggéeyu mucc, mooy liggéeyu texe, mooy liggéey boo xamante ne mooy wane ne lislaam am na ndam. Tey jii dafa mel ni noon bu mag bi nga xam ne dafa waatoon ne dina féréwlu jullit ñi, dina leen yàqal, dina dox seen diggante ko cant. Suñu borom la mu ko tontu woon ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun illaa man ittabaaka min al-ghaawin, la mu ko tontu woon dafa mel ni tey jataay bii bokk na ci, ndax fii ñuy sant Yàlla, di wéetal turam bi, di tudd, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di boole xol yi. Loolu mooy jataayu tey bi. Liggéeyu cant googu nag dafa doon loo xam ne dina ubbi buntu yëpp, dina maanaam lépp lu ñu mënoon a bëgg di ci ngir di ci di ko wut wala di ko sàkku wala lu ñu ragal di bëgg cee mucc, jarul sax ñu di ko fi tudd. Ndax Sëñ Muntaxa dafa wax ne lu mët a ñaan Sëñ Tuubaa ñaan na ko te suñu borom may na ko, lu mët a fàggu Sëñ Tuubaa fàggu na ko te jubóo na ceeg boromam. Kon fii moom kenn warut a wax soxla, lenn la ñu war a wax mooy jàng xasida ak sant Serigne Touba, jàng xasida ak sant Serigne Touba, jàng xasida ak sant Serigne Touba. Lii daal mooy liggéey bi. Leneen li ci des it mooy bu ma kenn ne kii mooy Hizbut Tarqiyyah, kii mooy Majmahun Nurayni, ñoo ñëpp aw tur wu ñu tuddee la ngir mën ñoo wommat ñu dem ci sëriñ bi. Waaye xam nga ne du ñu moom de, tur wu ne jëmm lay woo, du ñu jës bu, du ñu miimiya, du ñu maraxib, du ñu wakaana, ay dongo lañ yu xeebu yoo xamante ne inni faqirun xaqirun laysa li xamalun. Sëñ Tuubaa nangul gim ñu nangul képp mustahil la waroon doon, mu nangul ñu. Kon fi ñu toll ni ñun sunu cant daal, bu fekkonte ne du dañoo laaj sëriñ bi ne ko nan lañ lay santee, mu ne cant gi moom fexeel ba dëppale lépp ak li lislaam bëgg. Bu du woon ak loolu pàkkar ñi bi dina metti fii trop, ndax mooy yëg-yëgu aada yi ñu baaxoo gis. Moo tax loolu moom ñoo ngi ciy muslu di dellusiwaat nag ci taasimoo bi sunnati. Waaw, alxuraan nga mën a jàng na yaa ngi sant, xasida nga mën a jàng na yaa ngi sant, berndeel jullit ñi nga mën a def na yaa ngi sant, loo ci dolli te bokk ci rek santatoo waaye yaa ngi xaram. Kon lii daal moom laay wax. Mbooloo yëpp nag menn mbooloo la, amul kii mooy mbooloo sàngam, ndax Sëñ Tuubaa koo xam ne ay tarixa sax sosu ko, nit ñee umpale rek defe ne Sëñ Tuubaa tarixa la yor, waaye Sëñ Tuubaa sosul tarixa. Dafa fekk yoon wi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon mu xaw a fargay, mu yeesalaat ko, gajj-gajj bi bay ñax mi, wax ne ku bëgg dem na ñëw, l'islam ji Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon fii mi ngi nii. Loolu la Sëñ Tuubaa def. Kon kooku du ñëw di indi ay xàjjaloo ci biir mbooloo. Moo tax yaa rabbi halil muridina ma fi isnikal xasini wa chamlañ ma. Kon lii daal mooy bis bi, nañu joxantewaat loxo te mu doon lu dëggu ci nun. Ni muy dëggoo ci nun nag mooy nit ku ne da nga naan tànn nga ko Sëñ Tuubaa tànn, moom ngay naw, wekk ko, yëkkati ko ba doon nangoo xool leneenam. Bu dee wekk nga Sëñ Tuubaa. Waaye boo bëggee nit ki lijjanti ay ayibam te yow sa bopp bëggoo ko lijjanti say ayib, ab ànd du mën a am. Jërë ngeen jëf.
قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.